Génn waaye bi ma paree nag, Yàlla xamlante maag patron wu Lutte TV, nekk amateur bu mag. Ñun tam ñu nekkoon amateur doon dund làmb tam. Xëy na boo ko waxee ñu bëri nag maanaam dina leen xaw a réer, parce que tey yaakaar naa ne ku si nekk rek am na maanaam impression booy am ci Boucar. Mais yaakaar naa tey maanaam ku daan jël ndekki école am di ko passé làmb, di xëy di takk sa biir ndax bëgg làmb, kooku yaakaar naa ne tey maanaam bu demee bay reporter làmb, bu dee si ñeneen ñi wala si ñuy yàgg xam Boucar, xam nañ ne maanaam tey Boucar nekk na ci lu mu bëgg, ci lu mu yàgg a dund. Ku xam dëkk bi ma dëkk Diop, à peu près 3 kilomètres de Jaxaw, ku fa daan jógee di takk saret di seetaan si làmb Fatick, mu nekk 15 kilomètres, sori lool, nga xam ne maanaam kooku yàgg na bëgg làmb. Amateur laa nag avant tout. Tey nag ku nekk nag maanaam am nga koo yaakaar ne moom mooy mbëru Boucar. Ku nekk tey sa xel am na koo jàpp ne maanaam mooy wéykatu Boucar. Waaye Boucar en tant que amateur, ni ma ko mën a waxee, man xam naa ne am naa conscience tranquille parce que dama yàgg a dund làmb. Parce que amateur yi am na ñoo xamante ne tey si maanaam fan si ni ma ko mën a waxee, dañuy dem Adrien Senghor taxaw si buntu bi di xaar ban mbër ak ban mbër ak ban mbër na si biir pour ñu dagg billet. Bokk la ki nga xamante ni tey maanaam automatiquement bu yëgee làmb rek, bu amul paas sax dina lijjanti ba fexe ba dugg ci làmb ji pour seetaan, pour dund làmb ji. Moo tax Yàlla dimbali ñu. Moo tax Yàlla defoon nag ñu xamante ak patron wu Lutte TV. Boobu Lutte TV mu ngi door a door, gars yi di filmer ay téléphone ak yooyu noonu. Mu bëgg ñu liggéey, ñu ànd ak moom maanaam démarrer liggéey bi. Liggéey boo xamante da nga daan dem ñëpp si sax paas sa bopp, da nga daan dem ñu jox la paas, ba Yàlla def au fur et à mesure maanaam liggéey bi di yokku. Waaw, sant Yàlla daal.
Kon tey mën nañu wax ne Boucar doyen la biir Lutte TV.
Bon, du ma ne doyen sax ba tey, parce que moom am na ñu ma fa jiitu woon, ñu ngi fa ba tey, am na ñu dem, mais en tout cas bokk naa si ñu fa jiitu, parce que yaakaar naa tey def naa fa 3 at. Kon maanaam xaw naa fa yàgg si, mais daal équipe la boo xamante ne tam vraiment di sant Ibrahima Faye Beuz, patron bi, ba si ñëpp ñi fa nekk ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que tamit bi ma ñëwee bon am na ñu ma fa fekk. Liggéey boo gis tamit maanaam boo ñëwee day am ni muy demee, mais daal bon ñëw nañ, am nañ fa expérience tam, parce que tey damay dajeek nit sax mu naan ma caméraman Lutte TV, ma ne ko waaw ba tey, parce que tey dañ li si li ñu jàngal maanaam journaliste dëgg-dëgg pour mu compléter maanaam foo nga mën filmer, mën reporter, mën a monter pour journaliste compléter dëggantaan. Te loolu yëpp Yàlla def na ba maanaam ñu ngi ciy am quelques notions, ñu ngi ciy am xam-xam, ñu ngi sant Yàlla daal.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ko, yaakaar naa du mos a yomb. Waaw, parce que Boucar lañ toogal na, Boucar Ndour di ndaanaan ci li muy def. Waaw, bëri ay soppe itam. Mais Boucar, reporter làmb naka la war a dundee, ban comportement la war a am?
Waaw, reporter nag métti na, surtout rawatina nag làmb. Su bu dee reporter yeneen sport sax en général moo gën a yomb, mais reporter wul làmb dafa yomb pour ñu dénigrer la, dafa yomb pour ñu dëkkal la foo dëkkul. Moo tax maanaam boo si nekkee da ngay nekk ndey ji seex, da ngay tëddee njaaxaanaay, mën a uuf ñëpp nag, parce que maanaam ku nekkee ak ni muy ñëwee. Te nit dina la message maanaam, wala nit dina la aborder sax maanaam intérêt moo tax muy aborder la. Nit dina la aborder sax ngir bëgg xam dara ci yow moo tax moo koy xam. Nit dina la aborder tamit maanaam ngir bëgg la, ngir li ngay def. Parce que tey am na ñu Yàlla def tey ñu bëgg Boucar, mais li Boucar di def moo tax ñu bëgg Boucar, waaye du jëmu Boucar ji muy làmb ji di ko dund mu jaral leen lu ne. Vraiment bu ñu limee duñu ma tax, mais ñun tam ñu ngi leen di sant, parce que ñiy jël seen alal ak alal ni mu mel di la ko jox te dara waralu ko maanaam ngirul ngeen bokk bëgg-bëgg, ñooñu mënoo leen sant. Mais reporter daal avant dara maanaam amour bi moo si jiitu ak respecter sa liggéey. Loolu yaakaar naa boo ko defee grand Cheikh, maanaam lu bëri di nga si mën a mucc. Maanaam liggéey bi nga respecté ko avant tout, bu la si xaalis jiital, bu la si leneen jiital. Parce que man tamit quoi qu'on puisse dire tey maanaam li nga may liggéey nii mooy sama gagne-pain, kon faaw ma respecté ko. Boo demee si làmb nga topp ko ba mu normal, jël ko maanaam bañ a distrait, parce que mën nga dem ci làmb sax topp ambiance bi wala topp maanaam leneen ak leneen ba doo concentré yow si li la fi andi. Kon avant dara da nga war a respecté liggéey bi ba tey kenn du am lu mu la reproché si liggéey bi, muy si vidéo yi, muy si son yi, muy ni nga koy monté, muy lépp ak lépp ak tey maanaam da nga ko war di def méticuleusement. Yaakaar naa loolu day bokk si li nga xamante maanaam mooy yombal sa liggéey, waaye tamit moo lay propulsé.
Ñu ñëw ci ñi nga xam ne dañuy dégg turu Boucar, yor seen téléphone, yaa ngi dégg tout le temps ñu war a woo Boucar wala ñu war ko message. Naka ngay dundee ak ñooñu, ak loolu naka nga ko dundee?
Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm tam, parce que yëg-yëg la. Te yëg-yëg bi nit am rek yor connexion wala jën crédit mu wala rek, tey lu mu guddi guddi wala lu ñu xat-xat dinañ la wuyu. Mun na fekk na ñu ne si interview wala si reportage, buñ mënul wuyu, buñ paree dinañ la rappeler, parce que yaakaar naa ne da li may dund ngay dund rek. Tey ñiy bëgg seex ñooy bëgg, ñiy bëgg seex ñooy bëgg Boucar rek, te lépp làmb bay ko waral rek. Maanaam mu nekk lu ñëpp bëgg, maanaam ñoo ko moomal suñu bopp. Yàlla moo def xëy na ngay am amouru làmb. Tey mën naa ne tey amouru làmb sax daf ma dab, mais dama dem ba maanaam mu nekk virus ci man.
Tey lamb laay dund, su may entraîné sax lamb laay déglu. Ñu bëri dañ may naan yow moom xanaa mbëru lamb ngay demoo noonu, mais maanaam amour bi ñu boole xëy na mooy tax ñu lay message, di la woo téléphone, di la nemmeeku ngir lamb ji. Munoo dara lu dul maanaam ànd seeg ñoom rek. Des fois nag message yi bëri, xam nga nga def statut ne ah wax dëgg message yi bëri na, mais ku ma mën a woo maanaam ngir, parce que des fois nit soxla la urgence vocal la, doo am temps pour lire ko. Ñu siy jégalu nag bu baax.
Ok, reporter lamb yi, est-ce que promoteurs yi nga xam ne ñoo organiser lamb ñu ngi leen di jox cor bi ñu moom?
Bëriwul nag ci promoteur, parce que bëri na si ñoo xamante ne maanaam bu ñu amee événement, événement bi jub, dañ lay soxla di la woo di ba ngir seen événement am visibilité. Waaye des fois nga dem ba jour si te ngir nga mën a liggéey liggéey bu normal si seen événement sax day métti, parce que maanaam duñ la jox cër bi war, duñ la jox gëdd bi war. Loolu nag yaakaar naa ne maanaam reporter yi ñoo ko mën a xeexal seen bopp. Nee nañ mbéjum kanam moom borom moom moo koy fajal boppam. Man fii ba Saloum dama fay dem ci làmb, mais ça dépend maanaam si niñ lay yégalee làmb, si niñ lay accueillir si làmb, si niñ lay mettre à l'aise, si condition yi ñu lay teg. Bu ñu amaatee làmb da ngay sawar pour dem fa. Mais des fois nit woo la làmb nga dem fa, tey condition yi ngay nekk wala condition yi ngay liggéeyee sax day métti. Nekk na loo xamante ni daal vraiment luy doy waar la des fois daal, luy métti.
Su ma juumal, am nga benn jaar-jaar boo xam ne mës nga dem ci làmb, ñu ne la da ngay fay, boo fayul doo filmer. Jour boobu noo ko dundee ak fan la woon?
Waaw, mu métti lool nag, mu métti ma lool ba tey jii daf ma métti lool. Grand Ismaïla Ndiaye bu Ndiaye Fatick, Ismaïla Ndiaye bu Cheikh Kanté, ma koy nuyu de passage. Jàppoon naa ko, waaye jour boobu laa ko gënoon jàpp tamit, parce que lamb coom bi la woon, ñu invité ma, parce que des fois nga am lamb, Cheikh nekk sa gain ne la ah bu ko def suñu lamb dëkk day tëgg, su ma ko sañoon di nga fa ñëw, parce que site internet mosu fa ñëw. Nga jóge fii takk say dëbës dem ba foofu noonu, nga yegg par courtoisie. Man mosuma dem ci lamb sax te maanaam waxuma ak table technique bi. Dama ñëw waxtaan ak table technique bi, waxtaan ak président bi, mu ne ma ah doo mën a filmer parce que balaa nga filmer di nga fay. Ma ne ko ñun de nit day am programme sax bëgguñu fay sax ngir ñu couvriral ko ko, te fii dama fi am ay am di jàmm rek ñoo ma ne suñ bëggul nga ñëw jëlal ñu suñu làmb. Mu ne ma en tout cas daal maay njiit, maay président, waaye mënu ma jékki-jékki ne la filmel, ne ma waaye di nga fay. Ma ne amul problème, man moom mënu ma fay. Ma ne ko sincèrement mënu ma fay, su ma ko yoroon sax du ma ko fay. Toog grand Ismaïla ñëw ne ma Boucar lu xew? Ma ne ko non, gars yi dañ ne neen pour ma fay pour mën a filmer couvrir événement bi. Moom tam noonu la def, mer dem xul ba wax xam rek xolam jóg, parce que ak ni mel ci làmb génnee xaalisam. Dama ko noonu sax bul fay, mais moo insisté fay ba pare, ne ma fay naa ba pare, boo filmé wul baalu ma ne ko. Grand Ismaïla Ndiaye moo tax ma filmé làmb jooju coom bi jël ko. Mu ne leen nag seen làmb du ma si ñëwaat, parce que maanaam su fekkee
Mais mënoon nañ xam ñaata nga fayoon?
Bon, su ma juumul 4000 la lañ jox foog naa, su ma juumul, parce que am na somme bu ñu ko waxoon muy négocier ak ñoom ba fay leen 4000, te loolu yaakaar naa ne pour man jaru ko woon si lamb bu toll noonu. Maanaam 4000 boobu du ma mooy tax lamb ji daanu, du ma mooy tax lamb ji évoluer, te en plus beneen site nekk fa woon. Te loolu sax avantage la si lamb yu bëri, parce que da ngay gis site yi ñëw ne fa, Lac Rose ne fa, Lutte TV ne fa, site am mu am litige tey caméra yi ñoo leen di mën a tey, ñoo leen di mën a guider tey ngeen mën a juger ba xam ndax site am na wala amul. Te loolu yëpp mu yaakaar naa ne gars yi war nañ si war a mën a bàyyi xel ak maanaam modernisation bi am léegi, àdduna ni mu avancé, loolu yaakaar naa daal war nañ si mën a bàyyi xel bu baax. Maanaam métti woon na ma nag, te ba tey tamit maanaam nekk na loo xamante ni day maa ngi koy dund depuis loolu. Nee naa leen lamb coom bi, lamb coom bi boobu, surtout coom bi boobu ma demoon moom, nee naa leen seen lamb, waxuma ne Lutte TV du dem de, waaye man Boucar du ma dem, waaw.
Waaw, Boucar moo nekk noonu ndeysaan, Boucar Ndour doon nit ku baax ku woyof, ñu dajeek moom. Mais Boucar, tey dañuy ñëw ci wàllu CNG bi. Yaakaar naa su ma jumul fal nañ ko bees. Waaw, lan nga ñu mën a wax ci CNG bu bees bi ñu fal ak ki génn?
Waaw, CNG bi maanaam loolee wane ne lamb mu ngi dox rek, lamb mu ngi dox ay jéego. Tey dem nañ ba ñuy wax CNG mu am tey ay parties sous région yi, comité yi, parce que am na CNG, am na CRG, xam nga, ak comité yi ne si dëkk yu ndaw ndawaan yi. Am na ku ñu fal nag, bees na du bees, parce que depuis sport yàgg na ci sport, depuis nawetaan ba ñëw si làmb, muy Bira Sène. Tey nag ku ñëwagul mun a wax ci moom lu bëri, ni ma ko waxee woon keroog rek. Tey seex ku jiixoon si man Boucar sax côté négatif, côté négatif rek ngay gis, ku jiix si man lu positif, lu positif rek ngay gis. Mais ñu ngi koy ñaanal, fal nañ ko, mandaam 2 ans la, na ko ñëpp accompagner, na ko làmb yëpp accompagner. Te maanaam bu kenn xool ci moom fay, bu kenn xool ci moom lu négatif, nañ xool ci moom lu positif rek, dooleel ko, jàppale ko ngir intérêt wu làmb, parce que moom la fi ministre bi teg. Te tey nit mënul wax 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 tey ba ministre bi dindi ko. Kon ku d'accord ak ku d'accordul yëpp, pour man nañ ranger lépp si ay tiroir, ànd ak moom liggéey ngir intérêt wu làmb, pas intérêt personnel, parce que dafa bëri loolu bokk na si li gën a yàq làmb ji, indi intérêt personnel. Làmb ji ñëpp a siy gagné seex, muy jaaykat bi, muy reporter bi, muy mbër mi, muy promoteur bi, ba ci sponsor yi. Tey dañuy gagné si làmb parce que dañuy fay ngir visibilité. Kon yaakaar naa ne si ñëpp ku si nekk def li sa mbir rek, def ni sa mbir la pour mu mën a dem kanam.
Ok, mais CNG bi comme maanaam ni ñu doon doxalee ci wàllu 64 litres yi ak 1000 francs yi ñu doon dagg, yooyu jàpp nga dañ ko war a continuer wala dañ ko war a dindi?
Non, 1000 francs yi moom Jàpp naa ne dañ ko war a dagg. Am na ñu ne nag maanaam mbër pay mbër buy compétir fépp foo mënti compétir da nga joxe engagement, d'accord, mais ça dépend ci compétition yi. Mais tamit buñ fàtte contexte bi, parce que lamb tey am na lu bëri lu koy yàq, muy maanaam côté culture bi ñu bëgg a dindi ci lamb. Sport la, mais lamb culture la avant tout. Tey butéelu 10 litres yi ñu aaye tey, d'accord, Demba Diop la woon, gazon la woon, da nga daan lal baas, bu ndox bi bëree da ngay glisser, d'accord, moo taxoon ñu dindi ko. Mais am nañ arène nationale, suuf la, war nañ mën a andiwaat 10 litres yi. 1000 francs bi ñuy fayloo mbër yi métti na loolu tey, parce que pour man tey mbër bi fay dagg licence am nga koy fayloo 1000 francs, te bu gaañoo si biir làmb ji mënoo ko faj, loolu pour man tey arnaque la. Man personnellement arnaque laa ko jàppee. C'est que mbër yaa ngi dagg licence di am assurance ba pare te dañuy gaañu ci làmb, ah mënuñ leen a faj. Ku si mel ni Kase Diop bu Mbuur tey di am ay blessure ci làmb ba tey mënuñ leen a faj. Pour man tey ngay dagaat seen 1000 francs di ko jël, pour man tey arnaque la, man ni ma ko mën a tuddee, waaw.
Waaw, ñu ñëw ci Mbour fekk la fi ci feetu Ahlou Lamb Sénégal. Naka nga gisee ni Ahlou Lamb Sénégal di doxe?
Waaw, Ahlou Lamb Sénégal avant dara ay amateur de lutte la, waaye tamit ay responsable seen nekk. Groupe WhatsApp yi am na ñu koy xeeb, mais tey groupe WhatsApp am na lu bëri lu muy def, am na jéego yu bëri lu muy dox, muy côté relation, xam nga, muy côté xamante. Parce que tey ay boromi kër fi nekk, ay boromi njaboot, ay responsable, tey fii ñëpp fi daje, du militaire, du gendarme, du policier, du enseignant, mais dañ bokk bëgg-bëgg muy làmb. Tey ne si groupe WhatsApp di fa waxtaanee làmb, waaye di fa dund tam fulaak fayda. Parce que Ahlou Lamb Sénégal tey bokk na si groupe yi nga xamante ni tey man si laa gën a sawar pour des, parce que maanaam fulaak fayda bi fa am ak rigueur bi fa am. Te loolu yaakaar naa tey lii mu war ne ko ñëwoon nañ fi daaw tey ñu décorer ay mbër, parce que daaw tey jël nañ meilleur lutteur simple, am keneen kuñ ko jox. Ahlou Lamb ñëw tànn seen meilleur lutteur simple jox ko ko. Tey ki ñu ko joxoon tey champion la, ndaanaan la, am na lu mu prouvé. Mais est-ce que tey maanaam ñi ko ko jox tey, est-ce que topp nañ làmb dëggantaan tey ba xam tey maanaam tey fi làmb yegg? Parce que làmb yemul Dakar kese, ni ma ko waxee tey. Kon comme CNG moo am tey am ay représentants fu ne tey, fépp fu ñuy tabee mbër rek, meilleur lutteur rek, war nañ mën a jël PV yëpp. Parce que tey boo demee Fimela tey day am PV chaque jour, day am PV ku ne kii moo jël làmb ji lii la am, kii moo finaalu lii la am. Loolu yaakaar naa tey maanaam bokk na si liy doxal métier, si liy doxal liggéey bi.
Waaw, Boucar moo nekk noonu. Boucar, ñu yegg si ci cappaandaw gi, lan nga bëggoon wax te laajuma la ko?
Yow ah mën na am de. En tout cas daal bon, am nañ contentement loolu tam teewaat fii tey ci Ahlou Lamb Sénégal tey, li ko commencé ci président Alpha Ly, ñoom Baye Fall Gandiaye, ñoom Boy Séeréer, ñoom Paplum, gaa yëpp bu ñu limee duñu motal. Mais vraiment gis nañ ne ay nit yu dëggu lañ, ay nit yu engagé lañ, parce que liggéey bi c'est pas évident tey, maanaam nekk ci groupe WhatsApp di jënd sa crédit, xam nga, connexion, di wër lamb yi, fu lamb am ngay dugal information, gars yi di ko am, surtout ñu ne ci diaspora bi nga xamante ne tey lamb rek la ñu am tey ngir mën ko wétalikoo. Tey man li may woo ci diaspora bi vraiment di ma bëggee di kontaan ci liggéey bi, Cheikh, amul nu mu tollul. Kon man tam sa sama sas la, waaye sa sas la ngir maanaam ñu gën a góorgóorlu, gën a redorer le blason. Mooy ni ma ko waxee rek tey, il faut pas monter sur tes lauriers, ni ma ko mën a waxee tey. Cheikh mu ngi reporté, ñu ngi koy gis rek maanaam mu def ko folie de grandeur, jàppal ne liggéeyee goo dara tey. Pour man tey Cheikh war na mën dem liggéey tey ba doon reporter international, ñi ñuy reconnaître la par force. Mais loolu nag maanaam yaa koy liggéey, Cheikh, waaw.
Boucar, kontaan naa bu baax, vraiment vraiment kontaan naa. Kooku moo doon Boucar Ndour, borom Jaxaaw ah. Waaw, ak Sina, waaw.
Muy tuuti tam rek.
Waaw.
Mooy maanaam tey rek maanaam gars yi gën ñu jàppale, gën ñu jàppale nag. Bu ma ko waxee mooy maanaam Muy reporteru lamb yi, waaye maanaam muy jeunes yi, parce que gis na jamono ji li fiy xew, jeunes yaa ngi jël gaal yi di dem, Cheikh, mu doon lu métti.
reporteru lamb yi.
Tey maanaam ku méttiwul rek da nga amul mbokk bu si des, bu des si géej gi. Tey ku maanaam ku resté indifférent si lii xew rek, maanaam da nga amul rakk wala mbokk bu gaa bu des si géej gi. État bi war ñu si jàpp nag, parce que jeunes yaa ngi fi di jàng. Boo demee université, jeunes yaa ngi fa fees dell, ñii licence, ñii master, te stage sax, Cheikh, mënoo ko am. Suñu genre gi da ngay jàng am diplôme ba pare mënoo am sax stage bu baax, waxuma la nag liggéey. Maanaam tey du question ñuy encourager ñi jël mbam gaal gi, mais tey boo nekkee jeune tey bëgg am 30 ans tey maanaam mënoo yor sax seen dépense su kër, mënoo yor seen ration kër, maanaam dafa métti ci jeune. Te tey fi ñuy dem tey maanaam du question xaru, mais dañuy dem tey maanaam ngir sàkku ji meilleure condition de vie. Parce que tey lu mu dee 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 tey maanaam tey nga nekk chômeur France pour man tey, wala nga nekk chômeur Espagne, man moo ma gënal nekk chômeur sénégalais. Parce que fii tey da ngay chômer te pour ñu bàyyi la ak sa njàmbur sax c'est tout un problème. Foofu nag au moins di nga tësta si loo am, di nga xam ne kii kat maanaam am na looy foraatu, boo ñëwee fii maanaam dina fulandi. Moo tax gars yi di dem. Kon état bi war si jàpp, autorités yi war si jàpp. Te élection day jot tey ñu mobiliser jeunes yi, mobiliser étudiants yi, yóbbu leen ñuy xeex di def lu ne, te bu ñu faloo fàtte leen.
Loolooy dëgg.
Mu métti loolu. Man nag personnellement maanaam mu nekk condition yi ma dund, moo tax ma si alerter état bi, di si alerter tamit homme politique yi nekk Sénégal, ñu jàppale jeunesse bi ñu mën a liggéey. Waaw, vraiment loolu daal nekk na loo xamante ni vraiment maa ngi nekkoon na sama xol daal, bëggoon naa ñu jàppale jeunes yi. État bi tey nañu ubbi ay usines. Imagine toi tey Fatick amul usine, Fatick tey amul usine. Fatick tey lu dul dawal Jakarta wala nga ne si tan bi di tibb xorom, amul lu jeune war a mun a liggéey.
Ñu wax ne président fa la dëkk.
Ñu ne président fa la dëkk, ministre des sports fa la dëkk, ministre yu bëri tey, responsable yu bëri, DG yu bëri fa lañ dëkk. Mu nekk vraiment man personnellement lu ma métti, loo xamante ni daal maa ngi koy ñaawlu, maa ngi koy métti lu di ñaan Sénégal maanaam ñu gën a jàppale jeunes yi. Ay jeunes nga fi am diplôme, ay jeunes nga fi tey am métier, waaye amuñu moyen pour liggéey, waaw.
Kàddu yi rafet na, macha Allah. Boucar moo nekk noonu, mu doon nit ku woyof, ndeysaan, ñu kontaan ci moom, borom Lutte TV.